Mu ne mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Mu ne di jiital nuyoo bi ci ay rakam
Bi kii borom
ak muqaddam yi fi nekk ak mboolem taalibe yi fi nekk ak mboolem jullit yi fi nekk.
ku dee na sëñ bi de. Moom bi neex nga na nag. Moom laay connecté nii sax. Am na doole.
Mu ngi leen di nuyu, mu ngi leen di ziyaara ci bis bi nga xam ne ci ñuy màggal mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Moom télé bi. Doomu sëñ bi la, moom télé bi. Gisoo lii tey la.
Mu ne ki nga xam ne bu dugutoon ak moom Yàlla du bind dara, lépp lu bind mu ko bind ci réewu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, sa direct bi. Bu ma jox de.
Mu ne guddi gi nag mu ne ci la ko gën a taal mu naasuur. Mu ne guddi gi moo gën a màgg ci guddi yi. Mu ne guddi gi nag moo tax ñu dajee ngir màggal ko ci guddi gi. Mu ne Mustafa nag, mu ne mbindeef la moo xam ne ñi ki Yàlla njëkk a jàkkaarloo, li njëkk a xamal
Boo gis nga lu ma yor ab caméra laa yor, doo ko sax.
mooy ruuxu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moom la njëkk a xamal.
Billah.
Mu ne ruuxu bi la njëkk a xamal gannaaw bi nga xamee ne amul xam-xamu leneen lu nga xamal xamul. Mu ne ci biir gannaaw bi mu xamalee ruuxu bi, ci la sukkandiku bind mboolem larwaaw yi. Moom la njëkk a bind mooy ruuxu mawjuudaat. Li njëkk a xamal mooy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Moom la njëkk a xamal ci hijaabu bu toon ba nga xamee ne dara amul, Yàlla kese. Min haysu maa huwa huwa, boobu Yàlla kese mu xam man, Yàlla xam man, waaye defu dara. Du xam te xamat, du xam xamee ba bala ñoo xam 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 naan mbóot, du xam xam naan mbóot. Bu ci la doog a soo feeñal lan feeñal ci hijaabu bu toon mooy ruuxu Sayyid sallallahu alayhi wa sallam, mooy ruuxu mawjuudaat, mooy li njëkk a njëkk a bind.
Non non.
Ci la bindee nag lépp lu bind. Mu ne kooku guddi gi ne ci la feeñ ci aalamu naasuur.
Nice.
Moom la ñuy màggal. Guddi gi màgg na. Foo dem tey ci aqtaarul ardi ñu ngi koy màggal. Mu ne Yàlla nag buur la, Yàlla buur la bu mat buur, am kàttan, moo ko bindi te nam ko bindee.
Mama Dieng.
Mu ne bindee wu ko kenn, keneen ku mën a doon ci mbindee moomu ci la sukkandiku bind la.
Téléphone mu daa fi yow lañ koy.
Kenn du ko fekk ci nam mel. Am na ay bokk ci mboolem yonent yi, ay bokk yonent, waaye ci wetu mu yonent yi rek ci la bokk, waaye diggante moom ak Yàlla kenn jaaru ci diggante ba, kenn yeggul fa woon te kenn du fa yegg, kon kenn du fa jaar.
Xoolal. Boo laalee bi di nga daane lépp.
Mu ne kooku moom la ñuy màggal.
Boo yére di nga daane lépp.
Mu ne seen waalidu Cheikh El Hadj Omar Ndaw mu koy tagg tagg yu mag yu mag a mag a mag, xeetu tagg wu ne tagg na ko ko di ñuy wëy. Bu fekkee yaa la ñuy wëy buntu boo xam ne laal na ci bind ba dara, dana ko ca tagg, dañ koy feeñal ci hijaabu bu góor. Su fekkee wala laalu ci jëmm ji, dana wax ci moom li nga xam ne Moo tax mu ne ko tagg te du ko feeñal. Mu ne ci samaru waaxidu. Waxatta nafsaka yaa rahmaanu, waxatta nafsaka yaa rahmaanu yaa siqati qabla al-xalaayiq. Waxatta nafsaka yaa rahmaanu yaa sanadi, waaw, qabla al-xalaayiq. Mu ne ko wéetal ma sa bopp. Waxataka wuddu xayyaaban wa raasumalan fi aalamil jismi, fi ruuhi wal jismi. Waxata wéetal nga wuddu ko sa soppe bi, noo ko wéetalee, wéetal boo xam ne kenn fekkewu ko, mooy xayaaban diggante moom ak moom la. Bi mu xamalee taamalul lenn, moom kenn képp moo fi ne. Wéetal na ko wéetal boo xam ne wéet boobu kenn du ko ca fekk te kenn du ko xam. Moo tax mu ne ko xayaaban ci kumpa, moom kenn boobu, moom kenn moom rek moo amoon. Mu nekk ab jaam, mu boobu Muhammad amul, mu nekk ab jaamam, nekk ab jaamam. Mu ne ko nekkal jaam, mu ne ko nekk naa jaam. Mu ne ko bëgg naa la. Bu njëkk ba ci la tudd Abdoulaye, bu ñaareel ba ci la tudd Habibulaay. Mu ne ñaari tur yooyu, boobu bindee, boobu moom la ko tuddee ci kitaabu bu góor ba bindee ruuxu ba, Yàlla ne ko yow laa njëkk a bind, sama jaam la.
Waaw, loolu demee.
Mu ne ko man nangu naa sa jaam laa ku la bëgg. Mu ne ko anta habibi. Mu boole Abdoulaye ga ak Habibulaay ga. Moo tax moo gën a màgg ci tur yi ñu feeñ ci baatin, tur yi feeñ ci baatin, Habibullaay ak Abdoulaye ñoo ci gën a màgg. Mu ne ñoom nag dañ dikki fekk fi seen waajur seen Alaaji Omar Ndaw da ko màggal, ba ko dala màggal. Boobu ñoom amul doom, boobu yàgg na. Ba ñu ñibbisee ci daara ji la commencé di def màggal, di def gàmmu. Mu ne ku xam at mi nga xam ne la ñibbisee ca daara ji, na nga xam ne at mi mooy at mi dooree gàmmu ba 1929. Mu ne am na ba tey ñu ngi gàmmu, mosu koy ba noonu ba Yàlla dogal ko fi. Ñoom ñu des fi di ay doomam, topp ci kawam di ñaan Yàlla boo ëllëgee seen yi ñoom ñu topp ci yoon woowu. Mu ne kon dañu war a toppatoo it lislaam yi, ñi nga xam ne moom moo ko wëy takk ci yonent bi, booy de wër ci kër yëpp, gis ni muy taggee, ni muy taggee yonent bi ak Yàlla ak ni muy wax ci moom. Mu ne doye nga bëgg a wax ba sukkandiku ci keneen. Mu ne lim bind rek doy na ci nga sukk waxam rek doy na ci sukkandiku ci wet ak Yàlla gi ak wetu yonent bi. Mu ne bu fekkee wet ak Yàlla la, lañ ca xam te ngay sukkandikoo, xëy na xam nga ko, waaye ni ko sëñ bi seetal seetee xam bi loolu yomb ci wàllu yonent bi. Su fekkee ku xam yonent bi la, moom xam na ca loo xam ne su ko tuddee da nga xam ne kii sukkandiku wut ci moom moo gën a dëgër. Mu ne am na foo sukkandiku de, buñ sukkandiku am nañ ko. Mu ne nañ jàng xasidaam yi, Ñu xam xasidaam yi. Bu ëllëgee suñ gisee doom nga xam ne doomam nekkuut, bu xam ne doom jeex na, te defu ne sët ba war a mel ni doom. Mu ne sët dafa war a mel ni doom. Doom dafa war a mel ni baay. Mu ne suñ mel ni baay, mën nañu wutu baay ci wutu bu mat sëkk. Ñu nit sët yi nañ jéem mën a wuutu suñ maam. Bu Yàlla dogalee ëllëg ñëpp ñu tase ñu tase, buñ leen lalee, buñ lalee gàmmu, ñu xam lu ñuy wax, xam fu wax ji jëm ci yeneen, ci wàll Yàlla ak wàll yonent bi. Mu ne gàmmu kenn moomu ko. Mu ne sant nañ Yàlla, gërëm nañ, suñ xol sedd na. Mu ne lii bëgg giñ bëgg Seydi Cheikh El Hadj Omar Ndaw, tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ gën a bëgg, tey lañ gën a yaakaar. Mu ne waaye liñ bëgg, wóolu ko, yaakaar ko, foo mat a bëgg. Kon nañ bëgg, nañ wóolu, nañ yaakaar, wóolu ko, lam doon wax da ko digle, ñu xaw ca, lam doon tere te Yàlla tere ko ak Rasulullah, nañ ko ba lépp lu naqari. Jub ko xaw ci sunnaam si, te it danañ ëpp yi mu rëy. Mu ne loolu la leen di dénk. Mu ne ñu baante yi xel, wëttuwante jullit ak moromam. Jullit dafa war a wëttu moromu jullitam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy màggal. Li nga xam ne moo ko wax, nañ ko jéem a xam, ndax xam suñu xew. Faa la bëgg, te li bëgg doo ko def, bëgg nga des na. Nañ jéem a bëgg Moustapha, jéem it jëfandikoo sunnaam si. Bu ne Allahu akbar ci jàkka ja, nga jàpp ba set, dox dem ca jàkka ja, dem julli. Soo mën a dox dem ci jàkka ja, nga jéem a dem. Soo ko mënul, nga seet fa nga mën a ne, te boo fa mën a nekk keneen, ngeen bokk julli, muy julli mbooloo. Mu ne buñ ko bàyyi. Mu ne loolu la ñu digal de. Bu loolu wéyee, ñu baante xel, nañ wutuwante ci gannaaw ak ci kanam. Loo xam ne soo ko waxee nit ki ci kanamam du mer. Loo xam ne soo ko waxee ci kanamam mu mer, wala ñu waroo wax ci kanamam, waroo wax ci gannaawam. Mu ne loolu mooy jëw, nañ ko jëw. Mboolem loo xam ne Moustapha aaye na ko, tey xam lan la, nañ ko bàyyi. Li doon digle, tey xam lan la, nañ jaaw.
Wàcce tuuti, wàcce tuuti. Su wàccee du ma génn.
Mu ne gàmmu lay wax nag. Mu ne booy wax fiq ci gàmmu, fiq bi muy wax dafa war a dëppoo ak gàmmu. Wala fi balaa fiq bi aw yoon, balaa gàmmu aw yoon, na nga topp sunna si yonent bi. Gàmmu man aw yoon mukk te topp sunna si yonent bi.
Orienté.
Mu ne sant na ñëpp, gërëm na ñëpp.
Orienté.
Ku caam wax koo xam ne suba la jëm. Mu ne moom gàmmu wut, kii gàmmoo ñu ne gàmmoo. Mu ne moom dafay nuyoo, da sargal, da gërëm, da sant ñëpp. Tigi gii ngeen tigi, moom lay gërëm, da ci sant. Dëkk bi fees dëkk bi ngir Yàlla ak Rasulullah ak màggal Moustapha ci jëm ngir jëm El Hadj Omar Ndaw. Loolu moo tax mu ne ngeen da doon wax ay kàddu, waaye moom gàmmu wut de. Mu ne kuy su doon gàmmu du toog fii mu toog, fële ñu la jàngee la nekk.
Jàngee mu fii. Waaye mu ne mënu ko de. Su ko mënee itamit, am na ku ko defal, ku ko mën a defal. Kon nag mu ngi noonu, ñu topp mbiru nit ñi. Am na njaboot gi, kenn ku ne yaa ngi waaj solu ngir màggal Mustafa. Li nga waajee lépp, nit ñi, jullit ñi ñoo la ko jox. Kenn ku ne da nga sonn, jullit ñi ñoo la ko jox, ñoo la ko jox. Ngeen ba xel jullit ñi, nañ bàyyi xel jullit ñi. Liñ fi rey ci nag, jullit ñee ko joxe. Lépp lu fi am, nit ñee ko joxe. Ngir bëgg Yàlla, bëgg Rasulullaay, bëgg Alaaji Omar Ndaw. Yàlla Yàlla fayal ñu leen, Yàlla Yàlla yokk leen, yokk seen fan, yokk seen wërsëg. Ñi ci liggéey, la ngay liggéey, Yàlla na ci Yàlla defal barke. Ku ci liggéey, Yàlla am loo liggéey, Yàlla la Yàlla jox loo liggéey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Mbokki jullit yi, Sëriñ Abdou ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee na ñu ngi leen di nuyu ci ndigalal xalifa, ci mbiram gàmmu nga xam ne mooy dajale fii. Mu ne seen waalid ni ko daan defee, mooy ñoom ñii ñu koy defee, lam daan def la mooy roy. Buñ ko mënul it, ñu daal di ko jéem. Moo na fonk guddi gi dëggi fonk. Daan na ci def ijtihaad, dëggi dëggi ijtihaad.
Nga def ko nii.
Ba loolu ñoom xamoon nañ ko ci moom.
Xaw ko alee nii. Voilà.
Mu ne loolu dana tax ñoom it dañ ci def ijtihaad kem lañ mën. Waaye moom Seydi El Hadji Omar Ndaw, la mënoon ñoom mënuñu ko. Lam ca xàttanoon it xàttanuñu ko. Lam xamoon ni mooy defee ñoom xamee wuñ ko. Waaye nag danañ roy
Après dina xaw
ca lam daan def. Xam ne bu xamee ne guddi gi jot na, dana jógee ko ca néegam, ñëw toog fële ñu toog, te déglu jàng yi. Dana wax ci Yonent bi tuuti, déglu jàng yi ba jant bi fenk. Ñu daal di jàng kaamil ñaan, mu daal di dem. Mu ne loola it ñoom lañ mën ñu ko cay def. Ñu xam ne ñoom fa nooy roy rek seen baay. Ñoom daal seen baay dañoo roy ci li ngay def. Buñ ko mënut it, lañ mën ci roy bi ñu koy def. Am nañ yaakaar ne seen roy gi daal dana jëriñ, insha Allah. Bu ko defee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne kat moom la Yàlla njëkk a bind ca aalamul arwaahi. Gannaaw ba bi mu ko bindee nag la bind bépp mbindeef. Bu ko defee mbindeef boobu nag, loolu noonu la ñuy waxtaan tuuti. Ndax moom kat moo def nga xam ne moom la Yàlla njëkk a bind ca aalamul arwaahi, moom la mujj a bind ci lanbiyaaw yi ca aalamul ajsaad. Bu ko defee Yonent bi mooy afdalu maxluqaat. Leer dañ ko bindee, ci lañ Bind na bépp mawjuudaat. Moo tax yonent bi nekk awalu maxluuq. Moo tax bu ñuy waxtaan fokk dañ tudd fam jaar te leer ga ak fam jaar ba yegg si ci yaayam, fam jaar ba yegg si ci ndeyam ak yaayam baayam. Loolu mooy koo xam ne moom moo di koo xam ne moom la Yàlla njëkk a bind ci kaw coobareem. Lépp loo xam ne nag Yàlla bind na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko mag. La nga dund, lam dund moo ko ëpp. Dana nekk li ci hadiis, dana wax Jibril alayhi salaam, mu ne ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñaata at nga dund? Jibril dana ko wax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dana ko wax Jibril, mu ne ko ñaata at nga dund? Mu ne ko am na benn biddiw, bu fekkee dana am 70,000 ci at doo ko soo doo ko fenka, am na 70,000 ci at. Jibril ne ko biddiw boobu de gis naa ko 70,000 ci yoon. Ba ko waxee loolu, mu ne ko bu ko waxee loolu, ana saaka nañ ko biddiw ba dee mana biddiw boobu nga xam ne bu fekkee 70,000 ci at mu suux te du fekk 70,000 ci at. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko biddiw booba man la. Mu ne déggee nañ ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mag ñëpp. Mu ne loolu nag la ñuy waxtaan, da ci waxtaan nag pour jaar ci leer bi. Mu ne bu defee gàmmu, ulamaa yi dañ cee wuute, ñii dañ ne gàmmoo dafa war. Mu ne ñoom nag ci ne ñi wax ne gàmmoo dafa war, ci ñoom loolu lañ bokk. Am na ñoo xam ne dañ ne gàmmoo sunna la, am na ñoo xam ne dañ ne gàmmoo bidaa, waaye gàmmoo dafa war. Màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa war. Képp koo xam ne nag Yàlla bind na la, nga nekk ci aqtaaru ardi, da màggal Rasulullah da ab jullit, loola dafa war. Loo ko màggal màggal, da jëriñ ca màggal ga, lépp nag dana la ñeel yow ko màggal. Ñoom seen ak seen bopp dañ ko def nag mu ne màggal ko nekk lu war. Seydi Hadji Omar Ndaw dafa wax ne wa kullu man jadda lil mawludi yaxsibuhu fa fawsuhu bi nabiyin xayru munkatami. Képp koo xam ne farlu nga taxaw temm noppi ci sa poos wala nga def leneen lu mënta dox lu jëm ci màggal juddu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak xanaa boo ko mënee, nee na kooku ak texeer ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wut luñ nëbbu, luñ nëbbu nag dafay feeñ. Seydi Hadji Omar Ndaw loolu la waxoon, mooy lii ñuy def, li feeñ dafa joxe lu mënta doon ak xeet wu mënta doon, bokk na ci wa kullu man jadda, lépp daal wa kullu man jadda laafaale na ko.
Sant Yàlla. Nañ julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne moom kat mooy xayru xalqillaahi. Afdalu man kaana saa ruuhin wa saa jasadin bila samiyati yaa muhim ya Allah.
أفضل من كان سا روح وسا جسد بلا سنية يا معيد يطا.
أفضل من كان ذا روح وذا جسد بلا سنية يا معيد يطا.
أفضل من كان سا روح وسا جسد بلا سنية يا معيد يطا.
أفضل من كان ذا روح وذا جسد بلا سنية يا معيد يطا.
من كل وجه بلا سكن ولا تزيف، بل بالكسوفات يا معيد يطا.
من كل وجه بلا سكن ولا تزيد، بل بالكسوفات يا معيد يطا.
وهو جد كسموس وأقطى جهات من نور سرك يا معيد يطا.
من كل وجه بلا سكن
ولا تزيف، بل بالكسوفات يا
معيد يطا.
وعوجة كسموس وأقصى جهات من نور سرك يا معيد يطا.
Mu ne nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy di ki nga xam ne awwalu man kaana moo ko sant ko
Mooy ki nga xam ne awwalu man kaana mab'uusan tukarrimuhu akmalu xalqika.
Mooy ki Yàlla njëkk a bind.
Mooy ki Yàlla njëkk a bind.
Moo ko sant
Mab'uusan da koy yónni.
Tukori moo ko sant nga teral.
Tukarrimuhu bokk teral ko.
Akmalu xalq.
Akmalu xalqika.
Moo gën a mat ci
Moo gën a mat ci sa mbindeef yi.
Li nga bind yëpp.
Li nga bind yëpp.
Lépp yaa ko bind.
Lépp yaa ko bind.
Waaye Rasulullah.
Waaye Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Moo gën a mat ci sa bind.
Moo gën a mat kat ci sa mbindeef yi.
Moo leen gën a mat.
Moo leen gën a mat.
Moo leen gën.
Moo leen gën.
Afdalu man kaana.
Afdalu man kaana.
Moo gën képp koo xam ne nekk nga.
Moo gën képp koo xam ne nekk nga.
Saa boo di borom ak ruux.
Saa ruuhin da borom ak ruuhu.
Wa saa jasadi borom ak yaram.
Wa saa jasadin ngay borom ak yaram.
Xanaa loolu tàbbal na lépp lu Yàlla.
Gannaaw loolu kay tàbbal na lépp lu Yàlla bind.
Yàlla ci man
Seydi El Hadji Omar Ndaw nee na.
Yonent bi moo gën képp koo xam ne moo gën.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moo gën képp koo xam ne borom ak ruuhu nga.
Wala jëmmam.
Wala borom ak jëmm nga.
Te li may wax nii.
Te li may wax nii.
Bila sa bi seetlu ma ci.
Bila samiyati seppiwuma ci kenn.
Moo leen gën.
Moo leen gën.
Min kulli wajhin.
Min kulli wajhin ci bépp xanam.
Bila sa ñi ma wax ci kaw.
Bila sakkin ci li ma wax ci sàkku
Wala kay bu la nekk ci
wala kasibin du la nekk ci gannaaw dëgg.
Ban li fi nekk.
Bal li fi nekk.
Du soo faaji.
Bépp soo faati.
Dama ko jox ay
Dama ko jot ci ay kas.
Li ma xamal.
Li ma xamal ne.
Yonent bi.
Yonent bi.
Moo gën ci lépp la
Moo gën ci lépp lu Yàlla bind.
Yàlla moo ko fas.
Yàlla daf ma ko tasu.
Ma xam ko.
Ma xam ko.
Mu ngi laaj.
Du tee laa gis.
Jàng ko.
Jàng ko.
Yàlla moo ko
Yàlla daf ma ko tasu ma xam ko.
Loolu wax.
Mu ne loolu la wax de.
Loolu xam nga kon xam na yonent bi.
Mu ne kon ngeen xam ne moom xam na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wul yi ak lay.
Waxu jël ak ay lay.
Parce que moo ci loo xam ne mu ngi mel ni jant.
Kosa moosin yoo xam ne mu ngi demee ni ki jant.
Kon saa yëpp ca wax.
Waxta xaajaratin ca waxtu njolloor.
Ñu doon ko xam.
Njolloor boo xam.
Jant boo xam.
Jant boo xam.
Mu ngi fenk ci waxtu.
Mu ngi fenk ca waxtu njolloor.
Na mooy leere ak na mooy yaare.
Na mooy leeree ak na mooy yaayee.
Lay yooyu
Lay yooyu Kat ca lay sukkandiku.
Min nuuri sigri.
Min nuuri sikrika.
Ñu koy
Tukkee nag ca sa leer alquran
ci leen xamee Rasulullah.
Ci lañ xamee ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
Moo gën bépp mbindeef.
Moo gën kat bépp mbindeef.
Bépp koo xam ne Yàlla yëpp xarab.
Koo xam ne malaayka mu xarab.
Lu malaayika mu xarab.
Duwul malaayka mu xarab.
Lu mën a doon.
Lu mënta doon rek.
Rasulullah.
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo la gën.
Gën gi nag.
Gën gi nag.
Na nga seetlu ci
Nee na sekkiwul ci kenn.
Amul ci si
Amul ci nag sikk. Mu ne sikk newut.
Leneen ci Alxuraan.
Nee na lay mu ci alquran.
Ma ne mu ci Alxuraan.
Nee na mu ci alquran.
Loolu tax.
Mu ne loola tax.
Teg na ca woyo.
Teg na ca wéy wa.
Wala bi ci.
Mu ne ko wala xini.
ولكني مرتداك يوم تبعث لك برايا ميت يقا. ولكني مرتداك يوم تبعث لك برايا ميت يقا.
وسلم رسول
أنا قاتبة لو يا معيد يدا. ولكني مرتداك مربي سبعين ولكني مرتداك يوم تبصر يوم تبصر يوم لك يا معيد يدا.
Ndeysaan.
وسلم الرسل وسلم الرسل ولا قاتبة فارم لما يا مريد الله في القرآن من مقام ربي محمودا لرأو من كفن بين لك yow muy Yàlla ñu ne borom daal mu ne wala ni daf leen ni ñu màgg Rasulallah wala ni mutabaaka qabla mawtatina ndakuna ma futuhat muy Yàlla wala ni mutabaaka qabla mawtatina wala ni mutabaaka qabla mawtatina ma futuhat ya muy Yàlla.
صل وسلم عليه سرمدا أبدا ولا
وصحبه معيد يدا.
Mu ne ba nga xamee ne wax na ne
Yonent bi moo gën lépp lu Yàlla.
Yonent bi moo gën lépp lu Yàlla bind.
Jël na ko ci bu soobaat. Jël na ko ci bu soobaat.
Doon na ko ci kusoofaat.
Ak leer Alxuraan.
Ci leer alquran.
Jël na ko.
Doon na ko ci leer alquran.
Mu wax Yàlla ne.
Mu wax Yàlla ne.
Maa doo toroxlu.
Mu ànd ak toroxlu.
Ak ragal Yàlla.
Ak ragal Yàlla.
Ak teggin
Ak teggin ja.
Ak yar bu ko Yàlla yar.
Ak yar bi ko Yàlla yar.
Ak wóolu ko Yàlla yar.
Ak wóolu ko wóolu Yàlla.
Ragal ko ragal Yàlla.
Ak ragal gam ragal Yàlla.
Mu ne wala bi nii.
Mu ne wala xini.
Waaye wala bi nii.
Waaye wala xini.
Yàlla dajale ma.
Yàlla nga dajale ma.
Mu ko laaj sa bopp.
Murtadaaka sa murtadaa bi.
Te mooy Rasulullah
Te mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Yow ma taxaw.
Yawma tabxasuhu.
Ci baax ko tegal.
Bis baa danga ko dekkal.
Bis boo dekkee Rasulullah.
Bis boo dekkalee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Nag ma dajale
Nang ma dajale Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Te bis boobu mu baax.
Te bis boobu ne bu boobaa.
Loolu na koy.
Rasulullah yaxloo dana koy.
Akabir.
Akaabira.
Akabir.
Akaabiru rusuli.
Akabir labiya.
Akaabiru anbiyaa yi.
Akabir malaaka.
Akaabiru malaayika yi.
Xawaay.
Xawaasi.
Suhadaaw.
Suhadaaw yi.
Suhadaaw Yëpp.
Suhadaaw yi. Saa yi ne ñëpp.
Yonent bi dana nekk seen kaw.
Ñëpp daal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana leen féete kaw.
Ñëpp dana nekk seen kaw.
Ñëpp dana nekk seen kaw.
Bu boobaa.
Bu boobaa.
Wasallama dana jébbalu.
Wasallama dana jébbalu.
Rusul yonent yi.
Ruslu yonent yi.
Wala malaaka ak malaaka.
Wala laaku ak malaayika yi.
Ay woon ñëpp.
Xaati batan ñëpp nag laa wax.
Dañ jébbalu.
Dañ jébbalu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Comme nag dañ jébbalu ci yonent bi.
Nag fañ jébbalu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci dara war mu ne wona loo ñeema ko
Seydi Alaaji Omar Ndaw mu ne kon nabi lahu ñeexal na Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Imaamu
Lima motukat limaan ja.
Ceerno yonent bi mooy defe
Keroog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nekk limaan.
yaa mooy
Yaa moxee du yow aji daloo ji.
Loolu la mu jël mooy maqaama maqaama
Mu ne loolu lu ma jël mooy maqaamam maqaamam Mahmoud.
mu ngi sosoo ci atum jame
Mu ngi sosoo ci ardu jame.
dekkal nit ñi ñëpp
Ñu dekkal mbindeef yi yëpp.
ñëpp daje atum jame.
Ñëpp nag dañee ardu jame.
Ne tey jàppa subhanahu wa taala
Jàppa subhanahu wa taala dafa nekk muy sàmmeer.
da ko nekk muy sàmme loolu la jafe te loolu jafe la xamul fu
Loola nag jafe. Te loola jafe na, xamul fan la ñu jaar.
dem nañ li nga xam ne mooy kilifa yoon yi.
Dem nañ. Dem nañ ci ki nga xam ne mooy kay sax yonent yi.
Moom naa Ibrahima.
Sunu maam Ibrahima.
Moom ñu joxe daal
Moom it mu joxe ngaat.
ndax dama am ñaari wax yu ma waxoon.
Ndax dana am ñaari wax yoo xam ne kat man maa ko waxoon.
Wax yooyu dara am.
Wax yooya nag dara amut ca.
Loolu de moo nekk sama diggante.
Loolu de moo nekk sama diggante ak sama borom.
Maa nekk
Ba mënumaa dem foofa.
dafa ñaan benn affaire.
Dafa ñaan benn intervention.
Ah, ñu dem ci yonent Yàlla Musa.
Ñu dem ci yonent Yàlla Moussa.
Mu joxe daal.
Moom it mu joxe ngànt.
Ñu dem ci akaabir yi.
Ñu dem ci akaabiru rusul yi.
Dem ci malaaka yi.
Dem ci malaayka yi.
Ñoom itam ñu joxe daal.
Ñoom it nag ñu joxe ngànt.
Waaye ba nga xamee ne dem nañ ci Musa.
Waaye ba nga xamee dem nañ ci Moussa.
Musa ka xereñ la.
Moussa kat ku xereñ la woon.
Te xam la.
Moussa ku xam la.
Te nangu la.
Moussa ku nangu la.
Te dëgër la ci yaaw yi.
Moussa ku dëgg la ci rusul yi.
Ci lan bu yaaw yi.
Ci lambiyaaw yi.
Ku farlu xool la.
Ku farlu xool la.
Mu ne.
Mu ne.
Ah, xalaat yi nga xam ne kay moom lañ xeet.
Mu ne ko xale dee ki nga xam ne moom lañ ko xeetal.
Man de xam naa ko.
Man de xam naa ko.
Mu ne ko mooy kan?
Ñu ne ko kooka mooy kan?
Mu ne ko mooy Muhammad.
Mu ne kooka dee mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu seet nañ seet nañ ko seet.
Nañ ko seeti.
Alu dem yëpp.
Addu jame yëpp toog Seeti Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Toog seeti ko seeti yonent. Ñoo ne ko fekk nañ ko ci loo xam.
Fekk nañ Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci ron xaras.
Dañ ko jébalee
Bañ ko jébbalee mbir mi.
Balaa boobu ñu ko jàmm.
Place booba kat duñ fa jaamu.
Waaye jëf na meeru jàmm.
Waaye jëf na fa melaw jaam.
Jëf na ko meeru jàmm. Taxaw na.
Taxaw na.
Julli ñaari rakk.
Julli ñaari rakka.
Sujjóotal Yàlla.
Sujjootal subhanahu wa taala.
Ba nga xamee ne sëpp na jëw.
Ba nga xamee ne nag sëpp na jëw.
Kenn du ko yëkkati. Kenn du ko yëkkati.
Deetu ko yëkkati.
Kenn du ko sëppaat.
Deetu ko sëppaat.
Kenn du ko yëkkati.
Deetu ko yëkkati.
Kenn du ko sëpp.
Deetu ko sëpp.
Ba mu ñeenti rakk.
Bam na ñeenti raak.
Ñeenti sujjóot.
Ñeenti sujjoot.
Mu xool Yàlla xool ko kaw.
Yàlla xool ko ca kaw.
Mu ne ko yaa Muhammad.
Ne ko yaa Muhammad.
Irfa.
Irfa raxsaka wasal tuxta.
Ra'saka. Wasal. Ñaanal sa borom sallallahu yow sallallahu.
Ñaanal sa borom. Yow sallallahu alayhi wa sallam.
Mu xool mu wëyu.
Mu xool yoon.
Mu ne ko mbindéef yi laa bëgg nga fekk.
Mu ne ko bindéef yi laa bëgg nga xettali.
Moom la sëñ bi nekk.
Moom la sëriñ bi ne nettali.
Moo tax.
Moo tax.
Ilimaan jëkkëram.
Ilimaan jëkkër.
Moom lañ ko jox.
Moom lañ koy jox mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn du ci dara.
Keneen nekkul te dara.
Kenn mënu ko xajoo yi.
Keneen moo koy xëccoo.
Moom rek la ko Yàlla def.
Moom rek nag la ko Yàlla jagleel.
Loolu mooy maqaama Mahmud.
Loolu mooy maqaamam Mahmoud.
Mooy maqaama
Moom loolu la tuddee maqaamam Mahmoud.
Ci
Ci la jiitoo mbokki lanbiyaa yi.
mbokk yi la yow. Borom ay xar.
Ulul azmi yi. Malaayka mu xarab.
Malaaka yi.
Ak malaayka yi.
Ak laqataat.
Ak laqataab yi.
Ak awliyaa yi.
Ak awliyaa yi.
Ak saalihiin.
Ak saalihiin yi.
Ak
Ak suhadaa yi.
Ñëpp.
Ñëpp.
Nekk na seen ilimaan.
Nekk na seen alimaan.
Te xajoo moom.
Te xëccooxul ko moom.
Moo bàyyi wax ci dégg na.
Mu ne bàyyam wax ca leer ga.
Te teggi na.
Ca tegginam.
Jamono boobu.
Jamaano booba.
Mu ngi nekk ci àddina.
Mu ngi nekk ci àdduna.
Muy wax nag mbiram.
Mu ne wax nag mbiram.
Da wax Yàlla ne ko.
Da wax Yàlla ne
Sa tedd laa Sa yërmande Wala nii.
sa teraanga ji. Sa yërmande gi. Wala nii.
Yàlla dajale.
Yal na nga dajale Ma mujtabaaka sa kuñ tànn ki qabla mawtatina njëkk ba may faatoo naa daje Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maa futuhaati ma ànd ak fatu.
Ñu waa kër xawal moo fee képp koo màggee ñaar ko rasul maa mu doo xaaj maa nga sax yonent ñu ko gis amul ko ba
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit du ko gis te amul la fathul akbar, te moo bidaaya fathul akbar la du dafa dem ci ne mu sako dara ne ko dal sikar wala mu ne ko dugal xalwa sangam xalwa sangam wala bindal nangam leer da baxoo foo war a baxoo ne tax tàkku ci xolam Seydi Ali Omar Ndaw.
moom bidaayam ko la ko ba ko def ni mu sax ko dara mu def ci wala mu dugg ko xaw wala leer ke boo ko war a boo noonu la mbiram de.
Mu ne noonu la mbiram demee.
Loolu la ñu naamu sëriñ.
Mu ne loolu la ñu naamu sëriñ.
Naam am sëriñ sëriñ.
Naam am sëriñ tariqa.
Waaye sëriñ am lu wax.
Waaye sëriñ sëriñ ñoom loolu mooy loolu amul ko de.
Sëriñ bi moo mu wax Yàlla ne ko.
Mu wax Yàlla ne ko.
Na ma dajee fi tànn.
Nañ ma dajale kuñ tànn ki.
Fekk baabaay.
Njëkk baa may deexaat.
Naa ko
Naa ko gis.
Maa fu doo xaar.
Maa futoo haati.
Maa doo Mooy jëf
Maa nga fatul akbar. Boo gisee mu tekki fatu dafa xam ne képp koo xam ne xaatal nga gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fokk nag da nga amee fatul akbar.
xam ne képp koo xam àdduna ci Rasulullah loolu tax mu nekk
Loolu tax mu tekki maa futoo haati.
Bu ko defee.
Bu ko defee.
Ba tey ñu woote ba tey.
Mbokk yi ñu wax leen ba tey.
Ñu waxtaan ci.
Ñu waxtaan ba tey.
Wala ci hadis an la
Mu ne ñu lekk hadis an Kahful Ahbar Radiyallahu anhu.
radiyallahu anhu. Ba nga xamee Yàlla na ma.
Mu ne ba nga xamee ne Yàlla namu na.
Azza wa jalla.
Asa wa jalla.
Noonu la fekkee.
Not na ta tedd.
Xaw moom doo dara.
Xalqu mawjudaat.
Ñu gën ci.
Bind mbindeef yi.
Wa xabala arda.
Wa xafada arda.
Mu dal di suufee.
Mu daldi suufe suuf si.
Wa rafa mu dal yëg.
Wa rafaha mu daldi yëkkati.
Sama wa asamaan.
Samaawaati asamaan.
Xabala la jàpp.
Xabada la jàpp.
Xabala ak buur.
Xabdatan ak nguufi.
Ñu wër yi.
Min noorihi.
Leera.
Te leeram ga sallallahu alayhi wa sallam.
Te leera ko mu jàll.
Te leeram ga moom Yàlla subhanahu wa taala.
Loolu dafay wax.
Te leeram ga moom Yàlla subhanahu wa taala.
Mu dal jàpp.
Mu daldi jàpp ca.
Waxaal mu Yàlla.
Waxaal moom Yàlla.
Laxaa ñeel
Laha ñeel leer ga.
Koo yi nekk.
Kon bii nekkal.
Muhammadu moom.
Muhammadan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Nekk basharan sawiyan al-mustafa
Nekkal basharan sawiyyan al mujtaba bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu la ko wax.
Loolu la ko wax.
Bàyyi jaa jóge.
Bàyyi jaase yooyu.
Mu ne xaday amraka.
Mu ne xadayta amraka muhjidan li qudwatina mabda'i xalqika yaa awliya Allah.
Moo jiital. Yaa awliya.
هديت أمرك موجدا لقدوتنا مدفع خلقك
قضيت أمرك موجدا لقدوتنا مبدأ خلقك يا
هديت أمرك موجدا لقدوتنا مدفع خلقك يا أول يا.
أتيت أمرك موجدا لقدوتنا مبدأ خلقك أول
بدأت أبي تعلمه حقائق الملك يا أول يا.
أتيت أمرك موجدا لقدوتنا مبدأ خلقك أول
بدأت أبي تعلمه حقائق الملك يا أول يا.
أتيت أمرك موجدا لقدوتنا مبدأ خلقك أول.
نكويت
Xatte nga.
Am na ko sa mbir mi.
Amraka sa mbir mi.
Moo ne kun fa yakun.
Moo de kun fa yakun.
Moo ci na mbiram seen nekk laa jaaxal.
Moo yem mbir la nekk daañu xamal.
Xaaral Lépp ko dinaa.
Xaal la de. Lépp watinaa ñeel suñu roytee bi mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Xamal ko yonent bi.
Xamal nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mabda'i xalqika. Mooy li gën a njëkk a bind ci mbindeef yi. Mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa awwalu
Yaa awwalu, yow aji njëkk bi.
Mu nekk woy.
Mu teg woy. Fataxtahu rabbi miftaala tuhallimuhu haqaa'iqal mulk.
Tàmbali ko.
Mu ne tàmbali ko mu da aji gën tuhallimuhu Xaqaa'iq, kon dafa xamal haqaa'iqal mulk.
Kon ko xamal.
Dëgg dëgg mulk. Xamal nga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa awalu, yow aji njëkk bi. Yow yaa Allahu, yow Yàlla. Bu ko demee boobu leen daf ko jox martaba, jox ko daraja ba Yàlla ak boppam ñaari martaba, ñaari kiidaay la xame. Benn kiidaay bi mooy kibriyaawu. Kooku nag duma ko jox kenn. Nee na comme que xëccoo nga xëccoo ko moom mu tàbbal la safara, waaye benn hijaab ba mu dox diggante moom mbindeef yi ak moom, moom la jox Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko lakka hijaabaani muxtaaraka safwatana wa kibriyaawka wa kibriyaawka yaa awal yaa Allah. Benn hijaab bi moo de kibriyaawu. Yàlla kat moo ko jagoo, kenn bokkul ca. Ku xëccoo moom nag mu xar la. Benn ba mu ne diggante mbindeef yi ak moom, kooku nag jox na ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu la